Nañu ci lu yaa par rapport ak dossier boobu, waaye tey dañ leen di ñëwaatal ci audition ba nga xam te ne moo amoon sur l'affaire Aziz Dabala ak Boubacar Gano, nga xam te ne moo waral ñu daal di yóbbuwaat sous mandat de dépôt ki nga xam moo di Nabou. Tey nag am nañu wala nga xam te ne moom moo di laaj ak tontu ba doxoon ci diggante juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal Pikine Guédiawaye ak kooki nga xam ne di Nabou Leye, waaye itam confrontation bi doxoon ci diggante moom Nabou ak ki nga xam te ne moom moo di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën koo xam ci Modou Lo. Am na loo xam te ne weccoo nañ ci ay kàddu ñoom ñooñu ci kanamu juge d'instruction ba. Lan lañ ci mën a jàpp ba waral xëy nañu daal di jël décision ne dañuy révoquer contrôle judiciaire bi ñu defaloon kookee di Nabou Leye, yóbbuwaat ko ca kaso ba, place waat ko sous mandat de dépôt, donte sax weddi na bépp présumé implication ci double meurtre boobu amoon foofee ca Pikine Technopole.
Mohamed, par rapport ak le cas de Nabou Leye jëmale ko ci Modou Lo Tarba Mbaye, ginnaaw gi nga xam ne kii di Aziz Dabala génn na àdduna ak ki nga xam ne moo di Wally, ñu jàppoon ne dañ leen faat. Faat googee nag da cee taxoon ñu am ñoo xam ne ñoom lañ ca tegoon loxo. Mamadou Lamine Diaw moom ak ñam ca àndaloon ca jamono googu, moom dafa confirmer woon moo def li ni mel. Ginnaaw gi nga xam ne nag de 2024 ba 2025 dugg nañ ci fond dossier bi, da cee bokkaatoon, ñu laaj leen foofu nag mu am ñaar yu ca xewoon ca njorteel ba. Kii di Modou Lo dafa ne woon moo def li ni mel. Jamono googu kii di Nabou Leye teewoon nañ ko, waaye dañ ko bàyyiwaatoon mu demaat fi nga xam ne moo ca këram. Waaye tey liñ ci mënte am mooy kàddu Modou Lo yi changé na, kii di Nabou Leye moom it delluwaat na fa nga xam ne moo ca kaso. Loolu ca la ko waral, xam nga ne enquête bi dañ ko tëji woon ci ñaar: benn ci ay témoins, ñaar ci ñi nga xam ne noonu la ca ñooñu daanu. Ka ca njëkkoon daanu nag, xam nga ne Omar Gueye la. Ginnaaw gi nga xam ne dañ ca doon wax mbirum carte d'identité nationale, waaye nag doon ca wax xaalis boo xam ne dañ ko retiré ci benn point Wave. Loolu taxoon ba ñu teg ci benn groupe de personnes. Ñaar mooy yitteloon enquêteurs yi, mooy ki nga xam ne moo avoué ne moom mooy l'auteur principal ak ki nga xam ne tey moo di Nabou Leye, moom mi si tudd. Nabou Leye nag, xam nga ne moom ca bu njëkk woowoon nañ ko ca laaj ko, mais jamono googu bi ñu woon Nabou Leye di ko laajte, dañ ko doon woowee comme ab témoin. Témoin lañ ko woowee woon, benn ku xam Aziz Dabala, benn ku ko jege woon, benn ku xamoon fa mu dëkk. Waaye témoin boobu dafay dem ba amoon ca leneen loo xam ne moom la ca andi, parce que ca njorteel ba ñuy laajte kii di Nabou Leye, dañ ko doon laaj ban jour nga mujjee ànd ak ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Ca loole Nabou Leye am ca kàddu yoo xam ne moom la ci andi woon, mooy ginnaaw gi nga xam ne Aziz Dabala wér-gu-yaramam dafa taggatémbe woon. Ci ay kàddu Nabou Leye, mu ne ñoom ñaar ñooñee dañoo àndoon demoon benn cant boo xam ne moo ngi amee woon fa nga xam ne mooy ca Pikine, si ki nga xam ne moo di Prince. Cant yooyu lañ demoon. Ginnaaw gi nag, xam nga laajte woon nañ ko, Nabou Leye waxoon na ne si jour boobu yàggoon na kër Aziz Dabala, yàggoo maanaam yàggoon na fa si diggante moo di dimanche 18 août 2024 aux environs de 21 heures. Nee na jour boobu 15 heures, ca 15 heures ba ca 20 heures, kii di Nabou Leye nekkoon na kër Aziz parce que dafa feebaroon. Ba 20 heures jotee, kii di Aziz dañu ko nañu ànd nga yóbbu ma ca Pikine ginnaaw raay, rawatina ca Daaru Minam, ma def fa seeti fa dem fekkee fa benn cant. Cant boobu nag nekkuloon cant kenn ku dul mbër bii di Prince. Ginnaaw gi nga xam ne Nabou Leye moo doon dawal yóbbu fa ki nga xam ne moo di Aziz, Nabou la mu waxoon ca jamono googu moo di kii di Aziz moo ne ko bul wàcc, toogal nga xaar ma. Nabou ne Aziz def na fa 30 minutes ginnaaw gi nga xam ne ñëwaat na si nga xam ne mooy si oto bi. Ca loolee mu waroon nekk loo xam ne dañoo war a ñibbi. Kii di Aziz, bu ñu sukkandikoo si Nabou Leye, dane woon ko mu wàccee ko ca Pikine Icotaf, beneen bi après day jël taxi pour mën a ñibbi Technopole. Nabou Leye ne ca loolee jàppal ne si la Aziz retourné ca këram, mooy mardi soir aux environs de 22 heures.
D'accord.
Ginnaaw gi nag, xam nga ne dañoo toog ci 2 fan après ñuy door a dégg ne Aziz génn na àdduna. Ci loolee ñu waroon laajte Nabou Leye si nan nga njortee ne kii di Aziz jotatoo ko, mu ne moom dafa toog ci jamono googu yépp jotul Aziz lu mat 2 fan. Beneen bi, famille wu Aziz ñoo ko doon woo ne ko kii di Aziz kat jotuñu ko te xamuñu lan la ne. Nabou nee na ci li ni mel moo taxoon mu dem ca kër ga, waaye ba mu ca demee dañ cee waroon nekk mooy porte boo dafa tëju te calme moo fa am. Ci loolee ca lañ ca am comme ay information moo di borom kër ga sax dane woon balaa ñuy laal porte bi na ay mbokkam ñëw. Ci loolee Nabou Leye doon insister ngir ay mbokki Aziz ñoom ñooñu ñëw. Ginnaaw gi nag si la ñu défoncé li nga xam ne moo di porte bi. Biñ fa demee la nga xam ne moom lañ fa gis. Mu ndesaat ñaar. Mooy Nabou Leye biñ koy demandé jamono googu dañ ne ko ay amiw prosam ñan la. Jamono googu Nabou Leye dane woon ñaar la ëpp lay fréquenté. Jàppal ne kii di Aziz Dabala, mais aussi ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye. Ca beneen.
Mu ne woon ñaar yooyu lay
Lay ëpp lay fréquenté. Ca beneen. Ñaar ñoo xam ne koo xam ne da nga ne dafa proche ak yow. Bis bi nga koy mujjee gis dafa Dafa feebar.
Wopp.
Bis bi nga koy mujjee gis dafa feebar. Benn. Beneen bi mooy si jour boobu de 15 heures jusqu'à 20 heures yaa ngi ak moom. De 15 heures jusqu'à 20 heures yaa ngi ak moom. Beneen bi da nga koy yóbbu cant. Ba nga ko yóbboo cant ba pare, da nga ko wàcce mu jëlaat taxi dem. Foofu nag day ñëw ay samp, est-ce que woo nga ko ne ko ndax yegg nga ci jàmm? Police nag foofu la war a ñëw dugg see laajte Nabou. Ginnaaw ki nga xam ne da nga ko sa proche la, ginnaaw koo xam ne tey jege nga ko, ginnaaw koo xam ne mënootoo leen teg, doo leen toog journée te déggante woo leen, lan moo tax 2 jours après 2 jours jéemoo xool kooku ci lan la ne? Foofu la enquêteurs yi demoon laajte Nabou Leye jamono googu. Nabou nag la mu waxoon mooy jamono googu dafa xatoon, dafa nekkoon ci ay xew. Looloo tax woowul ki nga xam ne moo di Aziz.
Daa amoon xew.
Waaw. Foofu nag dafa am luy ñëw, mooy diggante ñaari nit bu ñu amee relation, nga xam ne dañuy xëy suba ba ngoon di déggante. Imaginel koo xam ne yéen ñaar la ñuy xam, yéen ñaar yéenay defandoo lépp, yéen ñaaree bokk ay spectacle, yéen ñaar yéenay ànd ci lu ne. Kooku ba mu lay mujjee tàggu, bi ngay mujjee gisante moom daa feebar. Nan nga mën a toogee 2 jours encore une fois? Nan nga mën a toogee 2 jours encore une fois te xamoo ci lan la ne? Il a fallu que ses parents ne la Nabou oui lu am solo. Et pourquoi les parents yu Aziz demandé Nabou ana Aziz?
Ok, lu tax ñu xalaat ko?
Lu tax ñu xalaat ko? Dans ce cas kon seen complicité da koy wane. 2 fan yooyu nag day définir lu bari lu tax ci 2 fan yooyu déggoo ko. Mu nekk mbirum Nabou Leye. Beneen bi da cee amoon ku ñu naan kii ne nangu ne moo def li ni mel, Modou Lo.
Mooy Mamadou Lamine Diallo.
Mamadou Lamine Diallo. Xam nga moom ca début ba bañ koy déglu, dafa ne woon dafa ñëwoon ca maanaam Pikine Technopole. Si jamono googu dafa am fu mu waroon dem, Aziz woo ko. Ca ba mu ñëwee si kër gi la ñu doon toog waxtaan. Mamadou Lamine Diaw moo wax kàddu yi ci njorteel ba muy njëkk a wax. Mooy bi mu ñëwee foofu moom ak Aziz ñu toog si salle bi muy tux ay joint. Jamono googu Waali moo ngi si kër gi, waaye Waali moo ngi doon takk ay écouteur am di déglu. Si wax ji kii di Modou Lo di Mamadou Lamine Diaw da doon wax ne da doon coo ak Aziz. Si loolu la ñu xëccoo xeex. Ba mu jam ko paaka, waaye ba mu daaneel ko si li nga xam ne moo di taabalu verre bi. Ginnaaw gi nag si la ko jam ba mu génn àdduna.
Loolu la waxoon.
Loolu la waxoon ci bu njëkk ba. Waaye bi muy wax loolu da ci yokkaatoon leneen, moo di naam Aziz Waly moo ngi woon si kër gi pour bañ Waly nànd. Looloo tax après mu jubali si Waly, parce que Waly moo ngi doon takk écouteur am. Nan la Waly mën a takkee ay écouteur
Ba du dégg bruit yooyu yëpp?
Te Aziz dafa riposté. Bruit boobu mën a am ci benn appartement te xale bi déggu ko. Version bii la njëkkoon joxe, te version boobu dafa doon loo xam ne gars yi nanguñu ko woon sax. Beneen bi da cee bokkaatoon. Mooy paaka ba fan la jóge. Foofu la wax ne moo ngi ko jëlee woon ci Ousseynou Diaw. Beneen bi, benn jàllaabewu Aziz dañ ko fekk ji woon kër Modou Lo. Version boobu nag mu joxe woon nekkul woon boo xam ne gars yi lu ñu nangu. Beneen bi, xam nga ne ñu bari nan lañ leen jàppee? Ñoo ngi leen jàppee ci point Wave yi. Aziz compte Wave am dafa amoon 5000, bu Waali dafa amoon 3000. Ñii kenn ki scanné, keneen ki retiré. Beneen bi mooy ci point Wave bi ñu demoon, jàppal ne seeni image dafa feeñ, looloo taxoon ñu jàpp leen. Mu doon loo xam ne lu am solo te enquête bi wane woon ko balaa ñu ñëw entre Nabou Leye ak ki nga xam ne moo di Aziz. Ca jamono googu, ginnaaw gi dañ ne woon kat mbir mi ñii lañ ciy tudd. Nabou Leye dafa jóge ci témoin dem ci suspect. Jamono googu dañ ne la Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo, Ousseynou Diaw, Assane Diaw, Serigne Sarr Ndës ak Marème Leye ak Fallou Diop Mbaye ak Omar Gueye, ñoom ñëpp guddi googu dañ doon déggante téléphone.
Marème mooy Nabou.
Waaw.
D'accord.
Ñoom ñëpp dañ doon déggante téléphone. Bi gën a pire mooy géolocalisation bi, ñoom ñëpp seeni carte SIM dañ koo gis ci lieu gi ni mel, da doon borné seeni téléphone. Ñoom ñëpp seeni téléphone da doon borné période 18 19 août 2024 ca Pikine Technopole où se trouvait la domicile victime bi. Mooy ñi ngi ciy tudd ñëpp ak Nabou Leye mi ngi ciy wax. Enquête ba dafa wane woon ne ñoom ñëpp dañ doon waxtaan téléphone. Te bi ñu defee géolocalisation bi, ñoom ñëpp seeni SIM téléphone da doon borné ci lieu bi diggante 18 ak 19 août 2024. Léegi nag foofu dafa am lenn luñ ci andi, mooy Nabou Leye. Bii nekkoon première version wu Mamadou Lamine Diaw Modou Lo. Mamadou Lamine Diaw nag ñu war koo dégluwaat. Biñ ko dégluwaatee dane damay wax lépp nu mu demee. Mu ne lii ngeen gis ne dafa xew, jàppal ne tey bu amee Tarba Mbaye ak ki nga xam ne moo di Nabou Leye ñoo ko bëgg, parce que kii di Aziz Dabala dafa yor seen vidéo. Ginnaaw gi nga xam ne bañ nañ vidéo boobu feeñ, moo tax ñoom ñëpp si la ñu daje. Si la ñu daje. Ca loolee la ca feeñ moo di Nabou Leye ak Tarba ñoo ne ko defal li ni mel, waroon koo jox 2 millions, jox ko 500 000. Ginnaaw gi nag si la li ni mel xew. Waaye beneen bi da cee bokk waxoon ne Tarba Mbaye ak Nabou Leye ñoo ngi woon ci suuf te ñoom ñoo jekkali.
Loolu la mujj woon wax bi ñu koy déglu au fond.
Bu mujj bi. Si loolu nag mu wax teg nañ ko teg Nabou Leye. Nabou Leye lam ca wax mooy moom laalewu ca, yoonam nekku ca te mënul rey. Modou Lo nee na ko yow lu ma ci mënti def yow ak Tarba Mbaye. Si ginnaaw gi nga xam ne nag Nabou jóge na si témoin ak nañu défoncé porte bi, si Nabou Leye la fekk mu toog 2 jours jéemul dégganteeg Aziz. Si ginnaaw bi ñu defee géolocalisation bi, moo ngi woon ca lieu boobu. Si ginnaaw gi nga xam ne Modou Lo mii nee na Nabou mii moo ngi ca début ba ca fin ba, si loolee tax ki nga xam ne moo di Nabou Leye mu dellu foofu. Fi mu dellu nag, jàppal ne am na ku njëkkoon yor dossier ba, kooku nekkatu fa, amaan na keneen kuñ fa andi. Loolu duñ ko fàtte ci état bu dossier bi. Kii may woon ne ko acca liberté, demal nga toogi ji. Enquête ba dafa changé, fi ñu toll ni keneen moo ko yor.
D'accord, ay changement de kii quoi.
Si njiit yi.
D'accord.
Beneen bi da cee bokkaat si li ni mel mooy Tarba Mbaye moom mi nar a dem.
Parce que Nabou Leye bi ñu ko laajee dès le début ñan ngay gën a fréquenté, dane Aziz ak Tarba. Nabou ginnaaw gi nga xam ne teewoon nañ ko jamono googu témoin la woon, mais dañoo dem ba gis ne téléphone am da doon borné ci lieu ba. Boobu jamono googu defuñu benn rapprochement entre Mamadou Lamine Diaw ak ki nga xam ne moo di Nabou, ndax xamante nañ, ndax seen relation demee na ni ni mel. Tey nag moo ci andi ki nga xam ne moo di turu Tarba. Tarba nag demoon na ñu déglu ko, dañ koy déglu jiwaat. Tarba nag si lañ ko war a laajte, moom it dafay ñëwaat si lii. Benn, dañoo war a ñëw def réquisition. Xool si ni ñu tegee loxo Nabou Leye, si noonu la ñuy xoolee ndax dinañ ci teg loxo ki nga xam ne moo di Tarba. Mooy foog ñu def li nga xam ne moo di def li nga xam ne maanaam dañuy def réquisition bi, xool est-ce que réellement téléphone am borné na si lii gi ni mel, est-ce que moom it moo ngi doon wax ak ñii. Bu nekkee nag loolee am na ca dara lum ca laale, jàmbaar jàppal ne ñaara ca mën a am. Mooy yow sous contrôle wala demal nga tooge ji si kaso ba. Parce que la Modou Lo wax ca la mu insister ak le fait que téléphone ba borné, looloo tax Nabou dellu. Te jàppal ne beneen bi ñiy def li ni mel yëpp dafa fekk ne dañoo xam Aziz. Te jamono googu am na ay témoins yu ñu déglu woon ña fa nekkoon. Kenn si ay soxna ku dëkk foofu moo déggoon bruit, moom après dafa delluwaat gisaatul dara. Li ni mel nag moo waral diggante Nabou Leye ak kee bañ ko dégloo moom ñu ne ko kaay nga delluwaat ca kaso ba, parce que boobu dañ doon dute kii tudd la ca woon. Ñun nag dañ doon dute ne sa téléphone lu tax mu borné fa, da nga ko andi yóbbu ko. Te Nabou moom li ko cee gën a daaneel mooy Ahmed nag wax dëgg Yàlla. Yow ak man ak yow nu ñu mel. Bu ma xëyee suba sax sama bopp di metti ba noo tëdd ngoon te déggante wuñu. Mais nan ngay amee nit mooy sa xarit mooy sa waay, ngeen di jug di demalante di dëkkalante, kooku mën a feebar 2 jours te yow yaa ko mujjee yóbbu, xam nga si ban état de santé la nekkoon. Neewu ko salut comment tu vas, neewu ko naka sa état de santé. Nga xëy suba ba ngoon déggoo ko, jaaxle woo si moom, jéemoo ko woo naka sa yaram, wala defoo le tout pour jéem koo ñëw jël yóbbu ko hôpital. Nan nga mën a toogee 2 jours lijjanti woo kooku? Moo tax dossier bi yuuxu dina jibee fuñ ko foogeewul. Waaw.
Maintenant par rapport ak nouvelle audition bi également.
Déglu ko. Mu weddi, kee insisté ne ko xam nga ma xam naa la, yaa ma ko digal ma def ko. Mais dañ doon dute. Mais kii desee tudd ki nangu woon li ni mel, ki ne woon du kenn.
Man la.
Man la. Te xam nga wax ji da cee am lenn. Mooy au delà si Modou Lo mi nangu, ñeneen ñi ci jàpp mooy tur yi ma la wax yëpp, ñoom dañ ne ñoom laaleew ñu ci. Kii da ngay dégg mu ne la carte d'identité bi la. C'est-à-dire xam nga dégg nga kenn ko taxaw wax la ne non sama rakk wala sama xarit laaleew ci dara, carte d'identité am lañ ko àbb. Kenn la non téléphone am bi. Mais au delà si luñ ci wax loolu yëpp, non xaw ma ne déglu ngeen ko la fois passée tribunal, mais liñ ci wax yëpp. Lii moom lu jàmbaar lu wax ah lii moom ñaara mën a am. Mooy bi ñu saytoo xool. Si puce yi. Bi ñu defee réquisition bi, ñooñu ñëpp dañoo nekkoon si jamono goog, moo tax mu am ñaar te nit yi na si bàyyi xel. Benn, bàyyi leen seeni carte d'identité yi ngeen di jël di ko jox keneen mu si tijji ab compte Wave.
Wala di ci identifier puce.
Benn moom boobu moom bàyyi leen ko. Ñaar, bàyyi leen di jël seen carte d'identité di ko abal rakk wala mag ak doomu ndey ak ku mu mënti doon mu si identifier puce. C'est-à-dire si kim ko identifier si turu ki mu doon. Ëllëg enquête ba buy remonté ji day dem si ki nga xam ne moo joxe woon carte d'identité. Am na si nag ku toog ne sama diw dara nekku ci parce que carte d'identité la woon, carte d'identité lañ ko àbboon. Peut-être kooku mën naa set, mën naa bañ a set, waaye li ko waral mooy si carte d'identité bi nga xam ne moom la ñu identifier numéro boobu. Numéro boobu ki ko yoroon si jamono gii mbir bi di xew moom moo ngi woon si lieu bi. Léegi lenn la ñuy wëri ji Nabou moom dañ doon dute, waaye kii daa ñëw confirmer. Foog ngeen xam lool.
Nabou dañ ko considéré woon comme témoin, c'est-à-dire témoin maanaam loo xam ni ñu enquêté sœuru Aziz, ni ñu enquêté yaayu Aziz, ni ñu enquêté frère Aziz, de même que noonu la ñu enquêté woon Nabou. Mais dañoo jóge ci loolu dem ci lieu bi. Mënoo wax ne 2 jours avant nit ki bis bi ngeen ni mujjee gisante ci cant ngeen demoon.
Waaw.
Mais après ci cant boobu.
Waaw, xawoon na.
Après ci cant bi, jour bi ngeen après ci cant boobu, après 2 jours, sa téléphone moo ngi borné ci même lieu bi.
Contradiction am na.
Kañ la mbir bi am? Kañ nga ko gëj a dégg? Te li gën a bon foofu da ci amaat leneen, mooy danga ne yéen 15 heures, de 15 heures jusqu'à 20 heures yéen a ngi fa. Ngeen ànd ngeen dem cant. Ba ngeen demee cant da nga koo andiwaat ba Pikine Icotaf, mu jël fa oto ñëw Technopole. Waaye léegi lii, c'est-à-dire foog nga xam ne enquêteurs yi bu ñu ñëwee nag dinañ xam dëgg-dëgg dee bi ci kan, ban heure la ak yooyu. Dinañ xam diggante nangam ak nangam. Waaye wax ji dane Man mënoo ne ma man Amet mii maa ngi ko gëjee gis kañ?
waxtu la.
Jeudi.
Waaw.
Daawda mii ñàkk na bakkanam fii samedi. Mais bi ñu defee enquête bi guddiwu vendredi ak samedi, yow sa téléphone moo ngi borné foofu, yaa fa andi sa téléphone wala daa am keneen ko la ko fa andil? Ah, damay laaj dong de. Yaa fa andi sa téléphone wala danga ko faa fàtte woon? Moo tax jàmbaar du ma la nëbb nag. Tarba mooy dem wuyu ji.
Moom également il risque gros.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw accusation yooyu.
Ah, ginnaaw accusation yooyu, à moins que téléphone am bañ faa borné, à moins que transfert de RAM, à moins que bu ñu defaatee niñ ko defee woon si xam nga kii dañ ko woon comme témoin jamono googu neen si bàyyi xel. Enquêteurs yi bu ñu xamoon Tarba Mbaye jege na Aziz dëgg-dëgg seeni relation te ñoo ngi demalante, ñoo ngi dikkalante, dañ koy dem woowu ji comme témoin pour laaj ko: yow it kañ nga gëj a gis Aziz? Ndax da nga doon fréquenter kër Aziz? Bon jour ngeen mujjee gisante? Moom it question yii day ñëwaat si moom. Bu téléphone am nag ñu ne borné na si lieu gi ni mel, parce que bi ñuy def réquisition di xool, xam nga 100 téléphone borné na foofu, mais lan moo leen yitte woon mooy nit ñi ñu jàpp. Foog ngeen xam ne bi ñu jàppee ne kii dañ koo fekk si Wave bi, kii jël na liiw, ñoom ñëpp dañoo weddi. Waaye ñu leen waa d'accord, yéen ñëpp weddi ngeen, waaye dañoo dem xoole ji. Ah, pour wax la ne enquêteurs yi du ñu ñëw, ñii du ñu ñëw rek dugal nit ci kaso. Dañoo delluwaat ne leen waaw, comme ñëpp njort nañ ni yéen a retiré xaalis bi, oui, man mën naa dem dóori ji kóol bi, yow jox la ko nga retiré, loolu yëpp mën na ne. Waaye léegi lu ci am mooy yow Amet yaa retiré ji xaalis bi te man maa dóori ji kóol bi ñëw. Yow nga ne non, man dañ maa joxe ma retiré ji. Léegi yow Amet, yow sa téléphone la ñu dem xooli ji moment wu crime bi, ndax moo ngi woon ci zone ba. Léegi yow moment wu crime bi, yow mi nga xam ne da nga ne téléphone bi daa ñëw rek ma retiré, sa téléphone aussi moo ngi doon borné foofu, sa téléphone moo dox dem foofu wala yaa demoon?
D'accord. Oui.
Moo tax dans peu de temps dina am ku dem, à moins que téléphone am bañ a borné wala foofu. Waa bu weesoo loolu rek, téléphone am moom buñ ne téléphone bi borné fa rek, mooy jàpp ne yow di nga ànd ak ñooñu borné fee. Ah, dëgg Yàlla, ñu taaxir lu xaar li nga xam ne moo fay wàccee.
D'accord.
Si si.
En tout cas doy na waar, te je pense bien que li ñëpp soxla mooy vérité bi jaillir, mu daal di fës dëgg-dëgg, ñu xam mbir moomee ku def ak ku deful, ñañ cee tudd ak ña nga xam te ne xëy na possible nañu bañ leen ci daal di tudd te amaana ñu bokk ci loolu lépp. Je pense bien que enquête bi dinañu ko daal di révéler comme ni nga ko waxee. Donc ñu mën a xaar également yeneen audition yoo xam te ne dina am ci mbir moomule. Loolee kon di audition ba ñu doon def diggante kile di Marème di Nabou Leye ak ki nga xam te ne moom moo di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo également.
Moom nga xam te ne boobu ba léegi dañ ko daal di téye woon ca kaso ba, waaye mu mujjee woon a def ay accusation yu yees defoon ko ci kaw ki nga xam te ne moo di Nabou Leye ak kookee di Tarba. Boobu ba léegi nag enquête bi doon wëy, waaye finalement kookee di Nabou, lii mooy xëy na version ba nga xam te ne keroog ginnaaw sax biñ ko daal di laajee jot na jéem a weddi, waaye kookee di Mamadou Lamine Diaw dafa insister te itam persister ci la nga xam te ne moo di ci accusation yooyu. Ba tax na jamono ji ñuy wax ne juge bi la muy viser ci dossier boobu mooy lu jëm ci double meurtre boo xam te ne dañ ko def sur commande, maanaam dafa am ñu daal di sàkku ñu amal la nga xam te ne moom moo di faat googule. Jaajëfal leen.